Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen balaax, di leen baalu àq, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar, di nuyu ñi doon amal waxtaan bi yëpp, maa leen di nuyu baax, di leen ziar. Donc fi ñuy commencé information yi mooy li amoon démb rek, que ni information yi génn que ni li waral Israël ñi mu bëggoon a rey démb reyu leen mooy que ni dirigeant Hamas yi ñoom dañu quitté woon salle bi nga xamante ni fa la ñuy waxtaanee. Salle boobu dañ fa quitté woon ndax ñoom dañ demoon beneen place pour julli fa julli tusbaar. Mais si jamono jooju ñoom ñëpp dañ bàyyi woon seen téléphone si saalu waxtaanukaay ba. Neen loolu nag si la waa Mossad sukkandikoo pour informer que ni ñoom dirigeant Hamas yi ñoo ngi sa lieu ba ba léegi, ñoo ngi sa saal ba ba léegi. Loolu daal moo leen muccal li ñu demoon di julli ji tisbaar, bàyyi seen téléphone yi sa saal ba daal moo leen muccal. Te Israël boo gisee li tax muy li tax mu collaboré ak États-Unis pour dirigeant Hamas yi mën a daje mu reyandoo leen, maanaam daf leen bëggoon dóor def benn coup boo xamante ni daal ñoom ñëpp ñoo si ànd faatu. Bu ko defee ñi nekk bi biir Hamas jot dootuñu amati espoir si jàkkaarloo bi nga xamante ni ñoo ngi koy def ak Israël, te Israël di fa def offensive bu doy waar fan yi. Mais daal information yi ñu jot daal loolu la, que ni daal loolu ginnaaw Yàlla daal loolu moom moo tax ñu mucc démb si assassinat bi leen Israël naroon def. Ba tey ñoom waa aussi nee na organisation bi, ñoom waa Qatar dañu ànd ak organisation yi nga xamante ñoo coopéré wu si l'islam, ñu naan ko aussi ak Ligue arabe. Ñoom ñoo ànd di ñaawlu fermement loolu nga xamante Israël def na ko démb si capitale bu Qatar. Aussi tamit nee na dëggal nañ ni daal dinañ dem ak ñoom si communauté internationale que ni Benjamin Netanyahu daal dafa bëgg a nekk beneen Saddam Hussein si Moyen-Orient bi. Loolu daal loolu la Benjamin Netanyahu bëgg si Moyen-Orient bi. Aussi tamit nee na am na pays yu bëri yoo xamante ni comme Émirats arabes unis ak Jordanie ak Égypte ak Bahreïn ak Oman ak Arabie Saoudi, ñoom annoncé nañ ni dina envoyé seen délégation officielle biir Qatar di ñaawlu, maanaam dinañ ko envoyé ci semaine bi seen délégation pour ñaawlu loolu nga xamante ni Israël def na ko biir Qatar. Aussi tamit ñoo ngi ànd di solidarité ak ñoom, naqarlu gi nga xamante ñoo ngi koy naqarlu li Israël violé seen espace aérien. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom Netanyahu mi ngi ñaawlu seen militant bi nga xamante ni faat nañ ko. Nee na militant conservateur bii di Charles Kirk moom, comme ni ñu ko xamee tey bari na si réseaux sociaux yi. Sànq rek dégg naa gars yi di si waxtaan. Nee na moom état américain la, mais xaritu waa Israël la woon. Aussi tamit dafa doon défendre civilisation judéo chrétien. Xam naa loolu kii la, diine boo xamante ni dafa soxeekoo si christianisme la bokk. Nee na moom nag Charles moom mii dañ ko rey, c'est parce que dafa doon li mu doon wax ay dëgg la, ay dëgg la daan wax daal. Nee na looloo tax ñu rey ko moom.
Benjamin Netanyahu loolu la xamle. Si tamit moom Netanyahu nee na premier, nee na moom Netanyahu dafa accuser autorité Qatar yi. Nee na ñoom ñoo dem, ñoom ñooy nëbb terroriste yi, ndaxte nee na avant frappe bi am, ñoom ñoo leen wax ni waa Hamas yi ñoo ngi foofu. Nee na loolu moo waral ñu frappé leen ko, c'est-à-dire que ñoom waa Hamas, Qatar daal daf leen di nëbb de, maanaam aussi tamit daf leen di protéger. Neen nag moom Netanyahu li moo xam ne mooy que ni ak muy yàgg muy yeex, dirigeant Qatar yooyu, terroriste yooyu di leen yóbbu si yoon. Nee na mbir mi nag c'est la première fois depuis kii bi moom Benjamin Netanyahu di si tudd Qatar, maanaam daal di xamal que ni Qatar moom si terroriste yi la bokk, ndax moom mooy nëbb terroriste yi di waa Hamas. Nee daal moom mooy nëbb waa Hamas. Nee na nag lenn moo mën a nekk mooy que ne leen dàq réewam wala rek ñoom dinañ def le tout ba jàpp leen, yóbbu leen ci yoon. Moom la Benjamin Netanyahu wax. En tout cas daal déjà Hamas ni nu rëcc daal metti na ko torop moom Benjamin Netanyahu, ba déjà jot na kii, jot na daal tuumaal waa Qatar que ni ñoom daal ñoom ñoo leen jox information yi. Ba tey bokk na ci information yi, moom premier ministre bu Qatar dafa xam le ni frappe yi nga xamante Israël amal na ko biir Qatar te doon jéem a rey directeur Hamas bi. Nee na lii dina waral daal yaakaar bi nu amoon pour ñu bàyyi otage yi, yaakaar boobu dootuñu ko amati. Nee nag am na ñaari membre yoo xamante bokk na ci directeur bu Hamas bokk na ci. Nee na am na ci ay blessure ci frappe yooyu nga xam Israël def na ko, mais neenu victime yooyu actuellement nii ñoo ngi leen di soigner, ñoo ngi leen di faj ci benn hôpital privé boo xamante mi ngi biir Qatar ci haute surveillance. Mais place bi leen di faje ba léegi nii tudd nu exact ni hôpital tel la, mais daal nee na am na si ñaar ñoo xamante ni am nañ si ay gaañu gaañu, ñoo ngi leen di faj si benn hôpital bu nu yoo boo xamante ni daal day nëbb turam. Aussi tamit nee na ñoo ngi koy surveiller bu baax a baax pour bañ Israël yónnee ñeneen pour doggali leen. Moom nag Benjamin Netanyahu génnaat na ni frappe yi ñu amaloon biir Qatar da campagne la, comme campagne bi américain yi amaloon biir Afghanistan la. Nee nag ñoom ñoo ngi continuer di surveiller organisateur yooyu, mi ngi maanaam waa Hamas, maanaam nee na massacre yi ñu defoon le 7 octobre daal duñ ko bàyyi noonu. Li ñuy def nii yëpp, massacre yooyu moom moo ko waral. Loolu Benjamin Netanyahu xamle. Nee nag Qatar nag nëbbukaayu waa Hamas la. Nee na aussi Qatar ñoom ñooy finance waa Hamas, di leen jox ville yu luxe, ñoom dirigeant Hamas yooyu. Actuellement nii moom xaw ma day jéem a diaboliser neen pour bañ gars yi ni Qatar complice la wala, waaye daal pour ñu xam Qatar complice la wala du complice, lenn rek moo mën a nekk, mooy que ni waa Qatar jóg ni américain yi nga xamante ñoo yor seen, maanaam ñoo leen di aar, américain yooyu di leen aar ba pare lii ñëw sëq seen kii sëqatun defuñu dara, ñooñ nañ fa jógee.
Bu fekkee ni réagir nañ daal si côté américain yi daal, boobaa mën nañu xam ni américain yi duñu complice. Waaye bu fekkee ne réagir nu, defuñu dara, américain yi continuer nekk fa seen base, te seen base boobu bokk na si base yi gën a rëy. Base boobu noonu bokk na si base bi gën a rëy si Moyen-Orient yi. Système de défense ya fa nekk, seen système de défense ya fa nekk, Patriote ma nga fa, ak seen système de défense bu mag boobu ñu naan THAAD. Ñaar yooyu yëpp ñoo nga fa, te amul benn boo xamante ni yëglu na pour intercepter missile yooyu. Moom nag premier ministre bu Qatar nee na ñoom ñoo ngi doon waxtaan pour mën a arrêter guerre bi, pour mën a lijjanti problème bi. Nee na mais Benjamin Netanyahu bëggul xeex bi jeex. Loolu la premier ministre bu Qatar wax, ndax nee na Benjamin Netanyahu dafa war a rendre compte que ni attaque yi muy def moo taxoon ñu teg mandat d'arrêt ci kawam, ndaxte bi mu rayee Ibrahima Haniyeh biir Iran, ci jamono yooyu si lañ ko gars yi, si la waa CPI si lañu def ay enquête ba teg ci kawam mandat d'arrêt international. Moom nag premier ministre bu Qatar mi ngi koy fàttali, te nee na nag lii day wane ni Benjamin Netanyahu bëggul arrêté guerre bi. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom Allemagne démb bi Israël dafa frappé mi biir Qatar, ñoom dañu génnoon ñaawlu ko. Mais teewul bu ñu sukkandikoo ci journal Taz du Monde, moo dafa xamle ni Allemagne nee na dafay continuer di soutenir Israël malgré que attaques yi mu def biir Qatar. Moom Friedrich Merz moo xamle loolu. Nee na amul lenn loo xamante ni dina changer seen diggante ak politique gu Allemagne jëm si wàllu Israël. Nee na dañuy continuer di soutenir Israël. Moom Friedrich Merz loolu xam ne, te pourtant démb rek mi ngi ñaawlu li Israël def. Pour wax la ñoom ñëpp ay naafeq lañu ga li ñuy buñ ko ñaawloo tamit dañ ko def rek pour jéem a setal seen image, mais ñoom ñëpp ay complice lañu. Ba tey bokk na ci information yi, moom état neenu moom secrétaire américain bi yor wàllu énergie ñu naan que Chris Wright dafa xam ne ni États-Unis li mu bëgg mooy que ni ñu supplémenter Russie ci marché européen yi lu jëm ci wàllu énergie. Moom la déclaré, moom la xam ne nee na li mu bëgg daal, États-Unis li mu bëgg mooy ñu yokk exportation gaz naturel, seen pétrole yi ak yeneen produits yi. Nee na ñoom pare nañu pour jox Europe technologie nucléaire ak yeneen nouveau réacteur. Nee na daal marché européen yi daal dañ si bëgg supprimer Russie carrément, ñoom américains yi. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, maanaam Ursula von der Leyen, lu jëm si wàllu jël xaalis bi nga xamante ni moom la Russie yore si banque européen yi pour ñu jox ko Ukraine, mu nekk garantie sécurité Ukraine. Moom Ursula von der Leyen nee na loolu àndu si, ndaxte neen daal Ukraine ñoom xaalis bi nga xamante ni fonds bi Union européenne yor, ñoom mën nañ ko si jox en attendant. Nee na ndaxte bu fekkee ni maanaam dañ ko jox, dañu jox Ukraine xaalisu Russie boobu, dañ ko jox pour mu si xeex ak Russie, bu boobaa dafay nekk loo xamante ni daf koy remboursé waat. Mais nee na moom li mu bëgg mooy que ni ñuy jël si xaalisu Union européenne di si financer Ukraine. Bu ko defee, buñ demee ba guerre bi jeex, Russie war a réparer Ukraine, ñu jël si xaalisu Russie boobu réparer si Ukraine. Loolu la xamle moom Ursula von der Leyen. Nee na daal ñoom mën nañu gérer sécurité, am na moyen pour gérer sécurité Ukraine long terme, aussi tamit financer force armée ukrainien yi pour ñu gën a am doole. Nee na aussi, nee na Loolu daal la xam ne moom Ursula von der Leyen si moom mi jiite Commission européenne yi si discours annuel bi mu doon def tey. Moom nag jamono yële passé doon naan wax ni Russie dafa brouillé woon avion am, moom moo ko déclaré. Mais am na information yu génn nii ay mensonge la, maanaam ñoom européens ñoo teg seeni deal pour jéem a salteel Russie, mais amul benn brouillard avion boo xamante ni am na ko, ndaxte ñi nekkoon ci aéroport bu Bulgarie bi ñoom ñoo xamle ni amul benn brouillard, amul benn avion boo xamante ni brouillé nañ ko bu ne, surtout bi avion bi Ursula von der Leyen nekkoon, kenn brouillé wu ko. Loolu la information yi nu mujj am te ñooñu jëlee ko ci aéroport bu Bulgarie, loolu la ñu xam ne ñoom. Mais nag ku nekk xam na ni guerre bi nu nekk moom, gars yi nu nekk la ñuy guerre. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, nee na Russie bi su guddi dafa am lu tolloo ko 19 drone am yoo xamante ni dañu tiimoon Pologne. Loolu nag bi mu amee tey bi nu xëyee suba, coow li bari na trop ci waa OTAN. Def nañ ndaje, waxtaan, jël ay décisions et tout. Mais daal neen loolu bi mu amee, am na benn kii F-16 ama F-16 bu waa Roumanie ak Hollande, seen F-35 bi jóg na, nee nañ bokk na si ñuy abattre drone yooyu. Léegi moom Zelensky nag si loolu si la téléphoné premier ministre bu Pologne ak bu Britannique ak bu Italie ak secrétaire général bu OTAN, di waxtaan ak moom lu jëm si attaque drone yooyu nga xam Russie doon na ko def Pologne. Mais Russie ñoom dañ ni carrément ñoom wutunu Pologne, ndaxte amul benn ba bal boo xamante ni wala drone bu fa wàcc. Xanaa kay gars yi drone yi nu abattre moo dal si ka benn kër boo xamante ni nag nee na amul kenn ku si ñàkk bakkanam. Mais président Ukraine si li mu xam ne mooy que ni lu jëm si wàllu assistance ak formation expérience pour mën a abattre drone russe yooyu, nee loolu lu nu war a def la. Nee na li nu bëgg mooy que ni liggéey lu jëm si wàllu système de défense aérien commune, maanaam ñoo système de défense commune boo xamante ni ñoom européen ak OTAN ñoom ñëpp ñoo koy bokk, mu nekk benn bouclier aérien bu efficace bu man di gérer Europe. Loolu Ukraine proposé woon depuis longtemps. Déjà actuellement nii nee na jot na ñu jël ci solution bu concret. Moom la xamle moom Zelensky. Ku nekk xam na ni moom problème mu système de défense la am. Ba tey bokk na ci information, moom président américain Donald Trump, JD Vance mooy wax, nee na gisul que ni daal dafa war a isoler Russie économiquement. Nee nag pare na pour coopérer ak Russie bu fekkee ni guerre bi jeex na. Nee na après guerre bi daal pare na pour coopérer ak Russie, ndaxte ñoom américains dañu soxla économie. Nee na économiquement ñoom dañu soxla Russie. Ba tax na nee na après crise bi daal ñoom pare nañu pour coopérer ak Russie. Moom loolu la xamle moom JD Vance. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom Union européenne rejeté nañu idée bi Donald Trump tegaloon démb, mooy que ni pare nañu pour teg sanction Russie, mais il faut que ngeen jàppale nu, mooy lan, ngeen teg Inde ak Chine 100% seen droit de douane. Léegi loolu bi mu amee, ñoom Union européenne dañu rejeté loolu Donald Trump bëgg. Nee na pour ñu yéegee droit de douane yi nu teg Chine ak Inde, bu nu sukkandikoo ci Will Philip journal, nee na daal ñoom loolu dañ d'accord nu ci ñoom Union européenne. Nee na probablement biir Union européenne seen bopp, ñoom seen biir Am na ñu désaccord si biir seen biir ñoom, ba maanaam daal am na ñuy jënd pétrole lu russe ba léegi te taxul ñu teg leen sanction. Kon loolu warul tax ñu teg sanction Inde ak Russie, Inde ak Chine 100%, ndax li muy jënd pétrole lu Russie. Waa Union européenne ñoom daal nee na bu fekk comme dañuy buñ demee bay teg sanction, xanaa kon ñoom ñi nekk seen biir Union européenne te di jënd pétrole lu Russie, kon xanaa ñooñ dañ leen di teg pression, dañ leen di teg droit de douane. Nee na loolu daal moo tax ñu ni loolu Donald Trump bëgg daal mënul nekk, te gëmu kon Donald Trump li Union européenne bëgg dina ko def. Ba tey bokk na ci information yi, neenu am na trois Européens yoo xamante ni ñoom dañu bëgg rétablir sanction yi Conseil sécurité bu ONU war a teg Iran. Nee na sanction yooyu daal am na trois réew yoo xamante ni dañu bëgg daal ñu topp ko ba léegi pour teg Iran, ndaxte malgré que Iran am na accord ak waa OUA ba signé ak ñoom. Am na, dama xamatu ban site laa gis, mais sànq gis naa ko moom Rafael Grossi ak ministre iranien bi yor wala affaires étrangères, ñu naan Abbas Araghchi, ñuy signé ay papier. Mais ñoom am na trois pays européens yu xam leen ni daal ñoom mënuñu, malgré que signé am nañu accord, waaye daal loolu doyul. Neen li ñu bëgg mooy que ni ñoom auto dirigeant européens yi, li ñu bëgg mooy que ni maanaam daal dañu ignore, maanaam ñoom waa OUA di am accès ci stock uranium bu Iran. Loolu lañ bëgg, te Iran loolu lay bañ. Iran li muy bañ mooy que ni ñoom waa OUA am accès seen stock uranium bi. Mais Union européenne daal moom li muy nee na daal pour sanction yi nu mayoon délai 2 mois pour Iran xalaat ak yooyu, malgré que signé na ak waa OUA, ñoom de ba léegi d'accord nu. Il fallait que daal OUA am accès ci stock uranium bu Iran, ñu mën di mën a ñu mën ñuy soog a mën a d'accord ñu bañ a teg sanction Iran, sanction yi nga xamante ni Conseil sécurité bu ONU mi ngi ko bëggoon teg Iran. Donc mbir mi amoon démb muy violation yooyu nga xamante ni Russie ma violation drone yi Russie amaloon biir Pologne, ki nga xamante ni moo toogal OTAN biir, ki toogal États-Unis biir OTAN, moom nee na ñoom États-Unis ñoo ngi défendre chaque centimètre carré territoire OTAN. Comme ni nga ko xamle, nee na accident drone yi amoon biir Pologne moom moo tax muy wax moom Whitaker. Nee nag ñoom ñoo ngi soutenir seen allié OTAN yëpp ci bépp violation espace aérien boo xamante ni def nañ ko seen kaw. Mais même bu dee centimètre carré, un centimètre carré, ñoom États-Unis pare nañu pour défendre réewu allié OTAN yooyu. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International, moom Mark Rutte, secrétaire général bu OTAN, dafa rafetlu réponse bi nga xamante moom la seen alliance bu bii di OTAN def ci drone russe yooyu. Nee na daal réussir nañu pour défendre ñoom seen état membre bi di Pologne. Ba tax na nee na lii day wane ni daal lépp lu leen mën a arrivé comme li amoon démb, réaction bu gaaw lañ si def ñoom OTAN. Nee na xam nañ bu baax que ni Pologne seen dafa bokk si ñoom. Ba tax na bi ñu yëgee ni drone Russie yi ñoo ngi surveiller ñoo ngi naaw si jawwi Pologne bi rek, dañu jóg réagir si lu gaaw, muy waa Pays-Bas ak Italie ak Allemagne. Nee na ñoom ñëpp ñoo jóg impliqué wu, maam daal def ko liggéey bu impressionnant, liggéey bu impressionné moom la xam ne moom Mark Rutte. Ginnaaw li amoon Pologne bi mu amee, moom porte parole bi yor wàllu ministre bi yor wàllu intérieur def na benn point de presse que ni ñoom, ginnaaw bi ñu leen signalé drone yooyu, mu nekk juróom-ñaari drone, si la ñu def li si war ba si la ñu envoyé seeni missile yi ñu àjj ka. Mais juróom-ñaari drone la wax ne ñoo ngi ko juróom-ñaari drone yooyu nag ñoo ngi ko gisee si côté l'est bu pays bu Pologne si lañ ko gisee. Mais français yi ñoom juróom-ñaari drone la ñu wax ni juróom-ñaari drone Russie moo dugg biir Ukraine, ñoom looloon xamle. Mais Pologne 7 drone la xamle, mais français ñoom 19 drone la ñu wax. Ñoom diaboliser ñoom ñoo si mën. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Mark Rutte. Mark Rutte nee na message bi muy jox Poutine dafa clair, mooy que ni na arrêté guerre Ukraine bi, arrêté escalade bi muy escalade guerre bi muy waaj amal, aussi mu arrêté di violer espace aérien yu OTAN yi, ndax nee na ñoom actuellement nii pare nañ pour défendre chaque centimètre seen territoire yu OTAN. Moom la xam ne moom secrétaire général bu OTAN Mark Rutte si point de presse bi mu doon def biir Bruxelles. France yi ñoom tey la fa nekkoon tàng na trop si manifestant naka jéppi leen sax, moo tax duma sawar a jàllale seen information, ndax waaye ñoom li ñu xam ne rek mooy que ni ki ñëw nii ak ki dem c'est la même chose, mais ndax ki leen jiite kenn rek la muy Macron, te Macron moo war a dégager. France nag tey la fa am si la fa manifestant yu wuute yi am si biir France toll na si 280 quelques manifestants, 280 et quelques. Donc jàpp nañ si ñu bëri nañ neen lu tolloo ko 250 personnes arrêté nañ leen si manifestants yooyu yi amoon tey. En tout cas bare na yu nu wanewul, mais daal bare na ay yàqu-yàqu yu am biir France tey. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu di jaajëfal sëñ Babacar Mbaye ak sëñ Daouda, sëñ Bas Mbaye, sëñ Ahmed ak Moussa Dione ak taalibe Maguette, taalibe sëñ Saliou ak sëñ Saliou Thioubou. Aussi di jaajëfal Diop, Khadim Gueye ak sëñ Sam. Yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.